Mooy ñu yegg ci parc financier muy PC, nu mu tudd, pôle judiciaire et financier boobu nga xam ne maanaam mooy am. Buñ taxawee mboolem ku ci taq, loolu dina am. Beneen bi nag mooy ñu déglu la ci mbir ngay sonde it mën naa nekk lu ci nekk, mais bu ma koy wax dama koy wax ci ñaari côté yëpp. Mën naa génne fu nekk, nit it mën na jékki-jékki génne, mais li mooy gëm mooy la laaya ji wax rek: in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Balaa nit a génne mbir war na koo leeral. Yenn saa it am ñoo xam ne mbir leer na leen fi ne nii. Ci ñaari côté yëpp loo xam ne mën naa ne même mi ngi dal suñu kaw jamono yi, ñu ngi xaar ñu bakkoo ba ñu taxaw ne wala kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais bu dee loolu la ñuy xaar pour reetaan, duñ kekku. Ñoom ñi ko ci xam am na nu mu doon demee. Buñ ne woon bàyyi nañ kooku rek, nga gis affaire yi jóg siiw. Pour ma wax la ñaari côté yëpp, te ñun ñi ko gis xam fa mu xewee, ñu taxaw xaar leen ba ñu wàcc, ñu ne leen ciix jàpp konte wu ñoo bàyyi mooy ki ci taq dañ ko doon tudd di ñu tudd mu fareek ñun. Loolu nag bu ma ko waxee junj la.
Mais kan nga bëgg a wax foofu?
Non, dina non, leneen la loo xam Non, ay fii ak suba.
Jaxase nga sama xel. Code yi nga jëm nii man comprendre.
Fii ak suba di nga ci xam dara. Pour ma wax la rek.
Dafa am arrestation bu nekk si yoon bi di ñëw.
Non, am na ba pare. Am na arrestation bu am.
Ah bon, ci kilifa yi.
Koo xam ne bokk na fële ci ancien régime bi. Ba pare bokk ci ñun.
Bokk na ci yéen.
Ko waaw, amaat keneen ku ñuy tudd ci ñun di ko tudd fee.
Kooku tamit jàpp nañ ko.
Waaw, bien sûr. Jub jubal jubanti.
Te kilifa la ci yéen.
Non, pas kilifa, mais buñ ko jàppee, buñ ko bàyyi woon tey, danañu ne ñoo ci def nangam ak nangam, ñu bàyyi ko.
Mais loolu doy na waar de.
Ah non, ci kanam tuuti pour loolu dafay wane rek.
Jub jubal.
Li nga xam ne moo ñu wutale ak ñii. Soo ree mu doon ak ñii nës nësal, parce que lu ñu yàgg a def la.
Kañ ngeen ko arrêté waa ji ñaañi waaye?
Alxames.
Alxames mooy.
Bi weesu.
Alxames bi wees ba léegi kenn yëgagu ko.
Am nañu ko yëg ci wet gi. Seen TV ak ñooñu ñëpp yëg nañ ko. Mais li ñuy bëgg mooy pare bàyyi ñu bàyyi kenn kii nga xam ne moo ci gën a ndaw te bokk ci ñun.
Lan mooy tuuma yi?
Bu ko defee, ah non, jaru ko, non, foofu jo creuser doy naa yam.
Saalum Saalum léegi moo ñu gën a informé wu de. Saalum li muy xam ñun duñ ko xam.
Non, c'est que mbir bi du njëkkante. Ay maa ko. Xam nga yow wax naa la keroog Belia ngi ni du ma bàyyi ma wax. Keroog bi ñuy taxaw di wax. Teg naa ko foo xam ne loolu xam nga ñiy taxaw naan la li ma xam ak. Fekk xamuñ tous. Déjà am na comportement boo xam ne boo ko yoree sax li lay mën a dikkal ci information sax dootu la dikkal, parce que duñ la wóolu. Wala dañ lay saraxe, mooy comme lii am nii nga am ñu xam la, xam ne yow da ngaa rataxle, ñu jékki-jékki balancé la loo xam ne amaana sax ki ñu ciy tudd sax moo am intérêt pour nga wax ko. Parce que nag toog tey mën a bañ a génn di sonde ba xam boo génnee danañ la jàpp, lu ne mën na am. Léegi yow nga daal jël benn waay, loolu la ñuy wax idiot utile, nga def ko idiot utile, sànni ko affaire yi mu ngaf ngafee ko, après buñ koy ŋàññi ŋàññi ko dootut amati crédibilité. Il faut ñu def attention ci yenn yi.
Mais arrestation yi daal day continuer moom. Te day am.
Non, loolu kay dañ bu dee loolu la jarul woon ñu ñu fiy teg. Bu fekkee ne taxawuñu di def dëgg, jarul woon ñu ñu fiy teg.
D'accord. Abdou Nguer. Moom sànq dañuy bëri teg information.
Reetaan daf maa jàpp.
Yaatalu gu ñu information.
Xam nga lu may reetaan jàppe?
Nga commencé naan ay non.
Xam nga lu may reetaan jàppe?
Mais Dakar Actu moo ko bind.
Man ay reetaan xam nga fu ma jàppee? Non, xaaral. Fii saa terminé la may reetaan jàppe ci jub jubal jubbanti. Yow mën ngaa bàyyi Cheikh Tidiane Dièye mii ñu tudd ci looxoor gu toll ne mbirum ONAS mii. Yëyoo ci yàbbi, ŋaangoo ci, ñeppiwoo ci. Keneen koo jàpp da nga koo yab.
Mais bu dee saa wax na ci xalaat.
Kenn ma ne keneen koo jàpp da nga koo yab.
Dafa war a dem devant. Dafa war a dem devant les députés, Assemblée nationale.
Respecté.
Question écrite. Dafa mais saa wax na ko.
May ma.
Wala waxu ko.
Yow waxi saa nga may wax wax digg déglu samay wax.
Yow lan nga bëggee, lan nga bëgg Allez-y, allez-y, ñëwal.
Waaw, da nga may déglu kon. Dafa am loo xam ne corruption lañ ci tudd. Mais beneen bi ci tudd dafa garaaw, mooy sabotage ndoxum Touba. Procureur nekk fii tëdd. Kooku dafa war a autosaisir ci loolu. Mbirum corruption bi OFNAC mën na ko régler ak député yi, d'accord. Ubbi commission d'enquête nangu nañ. Mais Cheikh mii, ñoom Mame Mbaye Niang bi ñu leen tuumaalee démissionné wuñ, ñoom Mamadou Seck démissionné wuñ, ku ne démissionné fii ngir tuuma, moom mu lànk te gën a bari wax ci réew mi nag. Luñ mës a tudd mooy génn wax. Cheikh Tidiane Dièye, c'est la première fois ñu tudd dara mu tëj gémmiñam. Y a problème.
Lat Diop, arrestation.
Xaaral rek. Kon bu ñuy wax ci jub jubal jubbanti, ñii moom daray jub newul ci ñoom, loolu moom na leer. Camouflé la ak kii, c'est normal nag dañuy am information. Dafa am benn groupe WhatsApp bu tudd Aar Suñu Projet.
Groupe WhatsApp.
Waaw, bu tudd Aar Suñu Projet.
Ñan ñoo ko moom?
Waa Pastef. Am na ay membres yu ne ci biir yoo xam ne xam nga comme ñoo ne ci état, dëgg la nag.
Information bu ñu am bu faveur leen, ñu jox leen ko. Bu ñu xëyee, moom la ñuy xëyee ci plateau yi, seen système de défense. Xam nga ñoom position défensive lañ taxawee léegi. Waa Pastef amut, mënatuñ attaquer léegi, défensif rek. Léegi waa Aar Suñu Projet, information yi génn ci état bi, ñoom ñoo koy njëkk am. Buñ jugee nag dem ak moom ci réseau yi. Mais information scandale yi duñ ko mën a am, parce que ñoom comme position défensive lañ la jox, duñ la jox élément yoo xam ne du la faveur, amul loolu benn njariñ. Moom lañ leen di jox, ñu koy junj nag di wax ne maa am info, fekk ne Aar Suñu Projet la. Waaye ñi am information dëgg-dëgg dañuy dugg ci biir état bi, luqati dossier scandale yi, luqati facture yi ñu fayut, luqati problème mu contrat yi nga xam dañ koo dagg, génne ko ci pénc mi. Ñoo ñooy borom information. Mais ki nga xam ne da nga bokk ci gétt gi, di nga naan ci meew mi, loolu du info de. Ay sëñ Saliou Gueye, ay ñoom Babacar Touré Kewoulo, ay yeneen chroniqueurs yi ci plateau yi, non, loolu du info, parce que dañoo bokk ci gétt gi, faaw ñu am ci meew mi. Mais ñun ñi nga xam ne nag dañoo sori gétt gi loolu te borom gétt gi di ñu rëbb, ñoo mën a dem nag génne la lu tàng jër, paas la ko, nga naan ne yii bu ma ko génnee àdduna tukki, dañ may jàpp. Fekk ne loolu mooy dëgg. Bu ñu ñëwee ci Laat mii, Laat bi mooy ñaareel arrestation bu ñuy wax de sax. Laat moom liñ ko bëgg na, xam naa moom dañ ko xiif moom, parce que Sonko ba mu demee Géejawaay da ne woon Lat Diop ak Alioune Sall su ma faloo ci kaso bi laa leen di dugal. Loolu moom waxoon na ko. Comme bu leen dugalee ci kaso bi, dañuy jàpp ne loolu la waxoon rek, loolu la bëgg. Defuñu daal. Njiit moo dul gaaw a wax. Xam nga boo nee bu ma faloo diw dama koy dugal ci kaso bi ndax diw xaalisu réew mi moo ko sàcc. Réew mi moom d'accord naa ne ña Sonko waxoon ay sàcc lañu yépp, kenn sàccul, ndax nag pétrole bi wan na ne Aline sàccul. 46 milliards yam xamoon compte ba mu dugg, Sonko nangatul wax compte ba fu mu ne.
D'accord, mais Bu dee
kenn xamatul fu mu ne. Les 94 milliards, kenn xamatul fu mu ne.
Léegi bu dee kaawu Lat Diop bi, bu fekkee dafa am lu mu téye loo xam ne askan bee ko moom, bu ñu soxlaa ay leeral ñu convoqué ko, dara nekk si yow.
Non, xam Xam nga yow nit ki buy tukki ay da ngeen di waxtaan.
soxla nga loolu, man soxla naa.
Xam nga nit ki den daan xel a ko nangu ko. Ah, bañ fexee Lat Diop jox nañ ko milliard, dénkaane na milliard. Kii ne Ibou Dieng ne ci valise la ko def rek, procureur wuru ci woon sax ŋaang, parce que loolu yabaate la quoi. Yow milliard ci valise, xam nga 1 milliard billet 10 000 mat na presque 500 kilos. Nit mën na koo gàddu di ko dénkaane. Bu raxee ay 1000 francs ci 5000 nag. Parce que day jege une tonne.
Bu dee ay euro nag Bu dee ay euro.
Bàyyi sa dof dof lu gi, bàyyi sa dof dof lu gi, Ouzin.
Ah mais Te waa ji Na ko nekk si dëgg de ni mu doon waatee noonu.
Ouzin. Ouzin. Ouzin, milliard euro mënul jaar aéroport dugg ci réew mi. Milliard euro mënu ko dane xanaa mu ñuy douanier.
Dinañ ko leeral.
Wala kon ku nekk indi milliard, indi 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 ngeen dajale. Loolu yanwul maanaa, Ouzin. Milliard xajul ci valise.
D'accord, donc arrestation bi gëmoo ko daal.
Non, xaaral rek. Bee ñu waxoon ne def na ko, ñu ne Laat bu njëkkoon, ñu jékki-jékki ne Laat da doon tukki aéroport. Ngoone Saaliw ne moo joxe woon sax, bokkoon na ci ñi ko doon wax ba booyam bi di ko tontu. Comme moom dafa bokk ci gaa yi, garaawul.
Man booyam?
Booy bouclier mooy booy boobu di defal TikTok Lat Diop ba di xas Ngoone. Ñu xëy gis Lat Diop nag ma nga Angleterre. Ñu jékki-jékki Laat ñibbisiwaat toog këram. Tey xëyati nañ ñu ne Laat jàppati nañ ko. Nee nañ ci dugg dëgg laata nga këram. Problème bi mooy bu ñu bëggee jàpp Laat, nañ dem jàpp ko rek, jërul di sondee. Xam nga Laat amul benn intérêt di sonde naan dañu ma jàpp ak dañu jàpp fii. Sa waay, nañ waxante dëgg. Gis ngeen di ngeen jay ginaar nag ba muy mbëkke, c'est-à-dire Sonko di ngeen ko jay, di ko jay, di ko jay ba mu laal ku mbërta laal.
Sonko lan la ci en fait?
Non, Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
mooy jàppe. Jomaay mooy jàppe.
Waaw, te nee na ministre de la Justice moom la yónnee vidéo yi mu war a jàppee, moo ko wax. Waaye dama leen di jox benn info nag ngeen xam ko. Di ngeen jay Sonko, di ko jay, di ko jay, di ko jay, di ko jay, di ko jay ba mu ne kirtim ku mu wërta kirtim, suturaam nag xawee ko ba faw. Maay wax nag.
Lan nga bëgg wax foofu?
Am na ñoo xam ne baye boobu mu wóoy leen fi comme janji déegub janji nag teewutu góob sa tool. Di ngeen ko fi jay, di ko fi jay, di ko fi jay bañ ne kirtim ku ñu wërta kirtim nag, la ca mbedd ma nag yéen a ko fa yóbbu. Bu boobaa foofu rek laa yem.
Yow loo bëgg wax fi?
Doy na sëkk, junj doy na borom xel.
Nee na fa la yem.
Non, daa bëgg wax ne dafa am benn nit, benn Sénégalais boo xam bés bu ñu ko téyee.
Dama ne Li may wax dama ko wax, dama ne Waxuma, dama ne di ngeen jay ginaar ba muy mbëkke.
Sonko moo ci xaawee. Waaw.
Sonko bu doon maay moom, xam nga lu may def? Dem gouverner, jéem a defar réew mi, jàpp sama njàmbur.
Pasar pasare bi ñu pasar pasare, ñenn ñi jàpp ne alalu réew mi dañu ko caxat caxatee, Sénégalais yi di xaar loolu mu leer.
Mais général Birame Diop général Birame Diop mii, ñoom Sonko ñoo waxoon dafa def coup d'état foncier, nommé wuñ ko.
Nga ne war a bàyyi lépp mu
Yow Ouzin, léegi loo bëggati? Ki ñu Sonko présenté comme sàcc, sàcckatu suuf ak Guy Marius Sagna, mais nommé nañ ko. Léegi Lansana Gagny Sakho mi ñu présenté comme ku dóor milliards yi ONAS yi, nommé nañ ko. Léegi ñun léegi sàcc ban ngay wërati léegi yow Ouzin? Léegi tey yow sa digganteeg Yàlla, suñ la doon wërloo sàcc, est-ce que doo dem ci Sonko ne ko ñaari ñii wax ma seen problème? Mais nag ci xel mu rafet, booy nommé nit ñu tuumaal ko dara, mais war naa set sax ci xel mu rafet.
Am déet?
D'accord.
Kilifa mii.
Waaw.
Ci ay visa moom mu ngi nii nommé nañ ko. Yow réew mi léegi kan moo fi sàccati?
D'accord.
Te ñoo gouverner te bàyyi bañ a yee fitna.
Alors Belia.
Ah.
Ñu jóge foofu, ñu gis temps baa ngi dem. Ñu jàll ci beneen.